Bi mu amee bëri pétrole dafa doon yokk en deux, ñoom dañ doon wax daaw duñ yokk, ndax Macky day nit koo xam ne kii day wàññi waaye du yokk. Waaye nag ci biir loolu 2010, 2016 ba 2012, bërigo pétrole dafa yéegoon de trop, 150 dollars ba ci 140 dollars ba ci cent nangam dollars ci jamonoy président Ablaye Wade. Ñoom nag bi ñëwee ci pouvoir bi, bërigo pétrole en 2012 ba jusqu'à fi muy waxee, bërigo pétrole yéegul woon, dafa doon wàññi ko. Ñëwoon na ba ci 35 dollars, ñëw na ba ci 35 dollars. Ci biir 35 dollars yooyu mu ñëwoon dem di tey nag, bi mu yéegaatee nag ba nga xam ne ñoom mënatuñ ko supporter, nga xam ne élection yi nax nañ Sénégalais ba élection yi jàll, ñu bëgg ko yokk, foofu lañ ko teg. Waaye fi ñu koy teg fi du tegandaay woo xam ne bu baax la, ndax li ñuy def itam Sénégalais yi, benn Sénégalais nelawatu, ndax ñoom yaakaar nañu ne buñ ko yokkoon daaw, Sénégalais duñu leen woteel. Te lii nga xam ne da ko def muy dialogue politique bi nga xam ne da ko fee dugal, nga xam ne da koo def après élection yi, dialogue bi fii du place am. Avant de sélection moo doon place dialogue politique. Su ko defee ñu waxtaane mbirum procédure électorale, Sénégalais yëpp, muy société civile, parti politique ak kàngam yi nekk ci biir réew mi yëpp, ñëpp bokk d'accord ci. Su fekkee naa loolu mooy jàmmi réew mi. Pétrole bii nag, rakkam da cee taq, Macky Sall ci boppam taq ci ba na rip. Président Ablaye Wade mi ngi ci wax, nañ ko woo mu ñëw, parce que moom la mu signé, signé wul décret d'exploitation. Décret d'exploitation, Macky Sall ak rak Macky Sall moo ko signé, jox ko rakam ak jox ko rakam moom ak Aly Ngouille Ndiaye. Sunu ArcelorMittal bi, mille et quelques milliards lañ ko waroon a fay Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye dem négocier ko bi nekk ministre de mine, ba nga xam ne bi 75 milliards lañ ci fay, lañ ci la ArcelorMittal jox waa Sénégal. Te loolu yaakaar naa ne Sénégal la ci perte, waaye di ñoom. Ñoom nag ndoxum yañ def ca biir xamuñu ko. Li nu am, li ñu soxla ñun di ko interpeller nguur gi fi nekk, parce que ñoom ñoo yor état bi, li leen interpeller, nañu leeral askan wi li nga xam ne moom lañ bëgg a xam, ñu xam ko. Askan wi nag, bu leen dénkee réew mi, taxul ñu moom réew mi, waaye nag nañ teg réew mi lépp ci kaw yoon bu lu leen askan wi wax nañ ko def. Parce que président Ablaye Wade bi mu defee naan nañu ko am loola naqari, takkal sa morso bu xonq, ñu bu ma la séenee dinaa taxaw, day taxaw laaj la lan la, nga wax ko ko. Defe naa ne loolu mooy dimbali président de la République. Macky Sall nag tey mii nekk président de la République, entourage bi ko ànd bi ko wër ñi ngi koy nax, te boole dañ ko danañ ko booleeg askan wi, parce que li xew ci biti mënu koo xam, ndax président de la République mu ta xam lépp. Président lépp baax na, ku la ko wax da lay nax. Réew maa ngi, monde rural baa ngi ami problème, diaspora baa ngi ni ami problème. Daaw ren ji rek am nañ problème yi passeport yoo xam ne yi Indonésie gi nga xam ne moo leen doon fournir ay passeport, dañ ko am les milliards yu bari, mënuñ ko fay. Li leen di interpellé nag, nañ fexe ba ren loolu du fa am. Sénégalais yaa ngi nii mënuñoo matriculer dans le monde entier, ambassade yaa ngi nii ci adduna bi, foofi dem seen kër yi ñi dëkk sax nanguñ faa invité seen moroomi ambassade yi, ndax kër yi na mel sax dafa baaxul. Boo demee ci seen salon yi, la fa war a nekk nekku fa. Soo demee ci seen dëkkuwaay yi, la fa war a nekk nekku fa. Wuuteeg seen moroomi ambassade yi, dañ leen war a jox ab cër, jox leen nag li nga xam ne mooy seen gëdd, jox leen ko. Li may wax nii itam, waxuma ko pour défendre l'ambassadeur, dama ko wax te li ma gis, ndax ñun dañuy invité bu nekkee en Europe, dañuy invité ci ay cérémonie, ñuy dem ci kër ambassadeur, di dem ci kër ambassadeur Sénégal, ñu gis ne différent yi dafa bari. Te loolu différent boobu yooyu yëpp manque de moyen ak tàllal tubaab bi loxo. Nit da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy lan? Mooy da ngay doyloo li nga am. Boo ko doyloo, téye sa bopp, ànd ak sa waa réew, former réew mi, ànd ak jeunesse bi, ndax réew ndaw a koy liggéey. Te dem nañ ba ndaw ñi ñu ngi jël gaal yi di dem ndax ñàkk espoir buñ def ci réew mi. Mi ngi nii dig 1 million d' emplois Sénégal yi. Ku diggoon 500 000 emplois Sénégal yi joxe woo ko, nga bëgg a dig nit ñi 1 million d' emploi, foo ko jëlee? TER baa ngi nii taxaw na, yeneen a ngi nii taxaw na, Prodac a ngi taxaw na, building administration ngi nii bañ ko liggéey ba léegi. Laaj nañ leen li nga xam ne mooy lan lañ ci dépensé, na mun ñu ko wax. Centre Abdou Diouf, bu ministre bi waxee lii, keneen ki wax lële. Université Abdou Amadou Matar Mbow a ngi fi, laaj nañu leen, nanguñ ci, duñ ci àddu. Hôpital Touba bu bees bee duñ ci àddu, ak université Cheikh Ibrahima Niass a ngi ne duñ ci àddu. Te yooyu yëpp dañ ko def defoon xeer bi. TER baa ngi, président Macky Sall da ko inauguré woon ne TER bi commencé na def. TER baa ngi nii, neen leen 2020 lay daw. 2020 mois de mars xaw ma mois d' avril la le ministre bi wax. Est-ce que buñ càggee dana daw? Xam nga fii slogan bi moo bari, wax ju bari ji ñu yor ko rek di tarare di gëmloo nit ñi. Yéen nag en tant que journaliste yi, am ngeen nag part de responsabilité di def investigation ci seen réew ak nu seen réew di doxe.